أبى الله أن أصوم إلى غير شيخ.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Gannaaw loolu ñu ngi santaat Yàlla ci mbaaxam ñu mayaat ñu fekkewaat àjjuma, di ko ñaan mu jéggal lépp luñ ci def ci bàkkaar ci diggante àjjuma yi. Di ñëwaat di fàttali wante rek laata ni ñu ko baaxoo di def, laata imaam bi di ñëw, fàttali suñu bopp di leen fàttali, ndax Alquran moo ne fa zakkir fa inna zikra tanfaul muminin, na nga fàttali ndax fàttali dina jëriñ jullit. Moo tax tout le temps ñuy fàttali suñu bopp, bu fàtte woon mën a fàttali ba delluwaat sa la Yàlla namm ci yow wala la Yàlla bëgg ci yow. Luñ bëgg a waxtaanee tey mooy melokaan yi nga xamante ni Yàlla suñu borom mi ngi koy melal jaamu Yàlla yi, tuddee leen ibaadu Rahmaan ci alxuraanam bi. Sénégal nag ñun bu ñu waxee ibaadu Rahmaan rek ñu bëri seen xel yi day dem ci benn groupe wala benn kuréel boo xamante ni dafa am nañuy solo wala dafa am nañuy waxee, ñooñu la ñuy tuddee ay ibaadu Rahmaan. Mais ibaadu Rahmaan yi nga xamante ni nag moom lañ bëgg a waxtaanee, ñooñu Yàlla suñu borom moo leen tànn tuddee leen ibaadu Rahmaan, ndax dafa am ay melokaan ya nga xamante ni moom lañ melokaanoo, moo tax Yàlla tuddee leen ibaadu Rahmaan. Kon melokaan yooyu ñu bëgg a jàngal tey, képp koo xamante ni melokaanoo nga ko rek, xamal na yow bokk nga ci ibaadu Rahmaan yooyu Yàlla di wax ci alquran ak foo mën a bokk. Kon loolu lañ bëgg a fàttali wante tey. Ibaadu Rahmaan yooyu biñ demee ci suratul Furqaan, ñu ngi fekk Yàlla di leen fa melal ay melokaan yu baree bari. Bokk na ca lam leen njëkk a melal mooy ay jaamu Yàlla lañ yoo xamante ni dañuy modeste seeni dox. Mu wax ci alquran ne wa ibaadu Rahmaan wa ibaadu Rahmaan alladina yamsuuna ala al ardi hawnan, mooy ñi nga xamante ni bu ñuy dox ci kaw suuf si duñ dox di puukarewu, duñ dox di ngand ngandalu, duñ dox di rëy rëylu, waaye dañuy dox ci dal ak ci modeste. Ci boo demee ci beneen aaya ca suratul Isra, Yàlla mi ngi fay tere di wax lan wala tamsi fil ardi marhan, bul di dox ci kaw suuf si di puukarewu, ndax loo am am doole wala loo puukare puukare ci kaw suuf si, mu ne la lan innaka lan taxriqal arda, mënoo doxa doxa dox ba xotti suuf si, loo am am doole. Musu ñoo gis ku dox am doole tax ñu ne fii waa ji moo fi jaar ba suuf si bënn wala ba suuf si xotte. Mu wutegaa si lan wala tabluxal jibaala tuula, mënoo doxit tamit ba tolloog montagne yi, loo ngand ngand loo njool njool mënoo sut montagne yi, mënoo jot montagne. Kon nag lan moo tax ngay rëy rëy? Kon ñoom ibaadu Rahmaan yi bokk na seen melokaan bu njëkk mooy bu ñuy dox dañuy dox ndànk, modeste. Beneen bi wa iza xaatabahumul jaahiluuna qaalu salaama, buñ demee di discuter ñi nga xamante ni dañoo gàtt xel wala dañoo dese seen xel yi matut, amuñ xam-xam bu bari, boobaa dañ leen di jéggal, dañ leen di baal seen wax yi nga xamante ni dañ leen koy wax jëmee ci ñoom. Duñ fa nekk di xuloog ñoom, di weranteeg ñoom, ndax koo xamante ni dafa gàtt xel wala dafa dese, yow booy wax ak moom bu yàggee sax moom moo lay tari. Kon ibaadu Rahmaan yi bokk na seeni melokaan, buñ rombe wala buñ dajee ñi nga xamante ni dañoo dese, buñ waxee ak ñoom ñi ŋàññi leen duñ delloo ŋàññ yooyu, waaye dañ leen di jéggal ne ñun dañu jàmm rek la ñuy wax, jàmm la ñuy dox. Kon loolu bokk na ci sifaat yi nga xamante ni wala melokaan yi nga xam ne Yàlla melal na leen ko, mooy dañuy jéggale di baale te duñ wax lu dul yiw ak jàmm. Bokkaan na si ba tey seen melokaan yi leen Yàlla melal mooy walladina yabituuna li rabbihim sujjadan wa qiyaama. Bu guddi jotee ba ñëpp di nelaw, di nelaw nelaw yu neex bay yandoor, ñoom dañuy bàyyi seen lal yi ak seen nelaw yi nu mu neexee, jóg di julli di toroxlu seen borom. Walladina yabituuna li rabbihim sujjadan wa qiyaama. Am na beneen aaya bu waxaat nag kaanu qalilan min al-layli maa yahjaun, ñoom de lu néew a néew a néew lañuy la nga leen ñu fekk ñuy yandoor. Kon ibaadu Rahmaan yi dëgg-dëgg ñoom dañuy bëri lu ñuy naafile, waaye duñ nekk loo xamante dañuy nelaw guddi yëpp, waaye dañuy am xaaj boo xamante ni ci guddi yi dañ koy jagleel borom subhaanahu wa taala. Te yonent yu waxoon na xadis ne jaam bi li ëpp lu muy jegewoo Yàlla gannaaw farata yi mooy nawaafil yi, mooy naafile yi ngay def, moom ngay def ba nga dem ba nga xamante ni Yàlla day mujj nekk la, loo wax rek loolu la Yàlla di wax. Kon ñoom bokk na seen jikko yi dañuy jug guddi di naafile.
Ba tey bokkaat na seen melokaan yi leen Yàlla melal, dañuy ragal mbugalam Yàlla. Ndax nit ki lu mu gën a ragal Yàlla rek di gën a ragal mbugalam, ndax Yàlla ni mu bëree yërmaande noonu la mbugalam rëyee. Ñuy wax walladina yaquluuna rabbana asrif anna adaba jahannama inna adabaha kaana garama. Dañuy muslu ci safara, ne naan yow Yàlla, Yàlla nga ñu musal ci mbugalam safara. Mbugalam safara moo xam ne mbugal mu tar la, mbugal mu metti. Mu waxaat ci beneen aaya ne man yusrif anhu yawma izin faqad rahimahu wa dhalika huwa alfawzu mubin. Mbugalam safara yawmal qiyam ku ko Yàlla musal ba soril la ko, xamal ne yow gañe nga gañe bu biir, maanaam texe nga texe bu mag a mag a mag. Moo tax ñoom ci seen ragal Yàlla dañuy ragal mbugalam Yàlla tamit di ko ñaan Yàlla di leen si musal. Ba tey bokkaat na seen melokaan ñoom ibaadu Rahmaan yooyu nga xam ne Yàlla melal na leen ko, ñuy dépenser seen alal lañ. Dañ koy dépenser seen bopp, dañ koy dépenser seen njaboot, dañ koy dépenser mbindeef. Waaye nag bu ñuy dépenser duñ ëppal, duñ yées. Mu wax ko nag walladina yunfiquuna amwaalahum walladina iza anfaqu lam yusrifu wa lam yuqtiru. Mooy saa bu ñuy dépenser seen alal ji duñ dépenser loo xamante ni day ëpp seeni soxla. Doo ko fekk mu 5000 doy ko muy dem di dépenser 10 000 wala lu ko ëpp, loolu bu baa yàq lay doon. Waaye tamit 5000 du ko doy muy dem di dépenser lu yées 5000. Kon ñoom tout le temps ci digg bi la ñuy nekk, duñ ëppal ci li ñuy dépenser, waaye tamit duñ nay ba wàññi li nga xamante ni moom moo leen waroon seen dépense. Te loolu lislaam moom moo ñu ko sant. Waxaat na ci beneen aaya ne wala tajal yadaka maghlulatan ila unuqika wala tabsutha kullal bast. Boobaa nag fa taquda maluman mahsura. Yàlla mi ngi wax sa aaya boobu ne booy joxe wala na nga bañ a ngottu jël sa loxo bi rek banque ko doo joxe mukk. Boobaa loolu Yàlla dakaa ŋàññi. Waaye tamit bul di joxe loo amee rek mu dem di joxe di joxe ba sa njaboot sax wala sa bopp sax doo am loo ci def. Boobaa nee na boo ko defee tamit nit ñi dinañ la ŋàññi te boobaa di nga perte. Kon lislaam da ngay gis ne daf ñuy jàngal ñiy digg doomu ci lépp lu ñuy def. Booy joxe daal joxe li nga xamante ni moo tolloog say dépense, bu mu ko yées bu mu ko ëpp. Boobaa boo ko defee def nga li nga xamante ni moom la ibaadu Rahmaan yi di def te Yàlla tagge leen, mooy iza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu, duñ ëppal te duñ nay. Ba tey bokk na seen melokaan yi leen Yàlla waxal, ñoom ñoo xamante ni lañ dañuy moytu lépp luy bokkaale, dañuy wéetal Yàlla ci buñ koy jaam. Walladina laa yad'uuna maa Allahi ilahan axara. Bu ñuy jaamu Yàlla duñ ko bokkaale kenn, Yàlla rek la ñuy jaamu te duñ ci bokkaale leen, duñ ko wutal ndend, duñ ko wutal morom. Moo tax kon loolu seen melokaan yi nga xamante ni melokaan Yàlla melal na leen. Bokk na ci ba tey duñ rey bakkan, wala yaqtuluuna nafsa allati xarama allahu illa bil haqqi. Melokaan yi ibaadu Rahmaan yi Yàlla wax ci alquran mooy duñ rey benn bakkan boo xam ne Yàlla xaraamal na ko, lu dul nag ci dëgg. Am na bakkan yu Yàlla wax ne danañ ko rey. Waxoon na ci beneen xadis, laa yaxillu bi dammi imri'in muslimin illa bi salaasin. Nit ki duñ ko rey wala deretam du dagan lu dul si ñett, mooy koo xamante ni kilifa gu njaalo wala ku sange ku njaalo. Ku sange ku njaalo mooy koo xamante ni da ngaa am jabar nga njaalo wala nga am jëkkër njaalo, kooku nee nañ sa dam dafa dañ koy rey. Wala koo xamante ni dafa rey jullit boo xamante ni bakkanam kenn waru ko rey nga rey ko, boobaa tamit dañ lay rey. Wala koo xamante ni dafa murtad. Ñett ñooñu lañ ci génne. Mais lu dul lool, képp koo xamante ni danga kaa rey lu dul lool, boobaa def nga benn bàkkaar ci bàkkaar yu gën a mag. Te Yàlla nee na man qatala minkum mu'minan mutaammidan fa jazaa'uhu jahannam. Képp koo xam ne rey na benn bakkan bu gëm Yàlla te ba nga koy rey yaa ko tey, Yàlla nee na lañ lay fayee mooy safara, mooy jahannama lañ lay fayee. Kon bakkanu doomu aadama yi kenn waru leen di foyee di leen rey ak noo ko mën a reyee nag, waaye ba nga koy def daal yaa ko tey, sa intention la, boobaa Yàlla nee na jahannama la lay fay. Mu waxaat si beneen xadis ne man qatala nafsan bi gayri nafsin aw fasadin fil ardi fa ka annama qatala annaas jamian. Képp ku rey benn bakkan si lu dul bakkan, wala ngay nekk ci àdduna bi rek di yàq, boobaa mi ngi mel ni rey nga àdduna bi yépp. Benn bakkan lu ndaw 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 boo ko reyee mel na ni rey nga àdduna bi yépp yépp yépp. Kon ay rey lépp luy yóbbu nit ki si rey, jullit bi la kaa war a moytu. Moo tax Yàlla taggee ko ibaadu Rahmaan ne ñoom bokk na seen melokaan yi duñu rey benn bakkan bu Yàlla xaraamal ñu rey. Ba tey bokk na si laa yaznuun, mooy duñ njaalo, waaye sax dañ naan duñ jege sax li nga xamante ni mooy yóbbu nit ki si njaalo.
Ndax Yàlla beneen aaya ba mu koy tere daf ne laa taqrabu zina. Lay yóbbu nit ki si njaalo ñoom duñ ko jege. Bokk na ci mooy xool xool bu xaraam. Moo tax Yàlla tere nit ñi wala jullit ñu góor ñi ñu jigéen ñëpp ñuy gëmmu seeni bët di ko damm. Qul lil muminina yaxdudna min absaarihinna wa yaxfazna furujuhunna. Mu ne nag góor ñi, jullit ñu góor ñi dañuy damm seeni bët bañ di xool lu xaraam, waaye tamit jullit ñi jigéen dañuy damm seen bët bañ di xool lu xaraam. Ndax mooy bu njëkk mooy bët, ñaareel bi di wéet. Yàlla nee na bu benn góor wéet ak jigéen, ndax benn góor bu wéet ak jigéen lu dul seytaane ñetteel la leen, te seytaane bu la ñetteelee bu yàggee la ñuy tere ca nga jëm, te mooy njaaloo. Kon ñoom laa yaznuun, duñ njaaloo, duñ jege dara loo xamante ni da leen yóbbu si njaalo. Ndax njaalo ci bàkkaar yu mag yi la bokk, ndax day tilimal société. Société bu la ëpp njaalo, société bu moo la gën a tilim, ndax day yóbbu, day jaxase ay askan yu bokkul. Askan yu bokkul bu ko defee feebar yu bari yoo xamante ni xamuñ ko woon fees dell ci société bi. Moo tax nga gis ne njaaloo lu bona bona bona, xeet yi dañuy jaxasoo, feebar yi bëri. Moo tax nga gis société yi feebar yi musta dégg wala yi nga xam ne daawuñ ko dégg ay ati at ci gannaaw, moom léegi moom la ñuy dégg tey. Ndax lu ko waral? Jaxasoog askan wi ak njaaloo bu bari. Kon jullit bu nekk war nga moytu di njaaloo wala di jege sax lay njaaloo, muy xool ak wéet ak jaxasoo ko xaraam lépp jullit da kaa war a moytu. Ndax loo dëgër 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 boo ci yàggee saytaan ne mën na laa ëpp doole. Moo tax nga sori moo gën. Moo tax ibaadu rahmaan yi Yàlla na leen ñoom duñ musa njaaloo, duñ jege lépp luy njaaloo. Ba tey bokkaan na si li leen Yàlla teralee wala li leen Yàlla taggee, laa yashhaduna zuura, mooy duñ seede ay fen. Ñoom seen bopp duñ seedee fen, waaye duñ teewee sax ba ñuy seedee ay fen. Te fen c'est wala seede fen ci bàkkaar yu mag yi tamit la bokk. Moo tax yëpp bépp jullit boo xamante ni da ngay seede fen wala di teew fa ñuy seede fen, xamal ne yaa ngi def lu xaram, yaa ngi def bàkkaar bu mag, boo ko tuubul ba dee Yàlla dina la ko mbugal. Kon ñoom bokk na seen jikko yi duñ seedee fen, duñ teew sax fañ koy seede. Nekki noonu bu ñu rombee lépp loo xamante ni ay caaxaan la, dañ koy romb romb boo xamante ni romb ak jàmm la, duñ fa nekk di wax, duñ fa nekk di jaxasoo ña nga xamante ni ñoo nekk ci ay caaxaan. Buñ jugoon di dox seeni farata ba dajee ay caaxaan, dañ koy romb rek dem. Wa ida marru bil lahwi marru kiram. Nekkul ñoom ñoo jug pour dem wuti ci caaxaan yi, mais dañ doon dox ay farata wala fulla ak fayda ba yem ci ay caaxaan. Alquran ne boobaa buñ ko rombee duñ nekk di wax ak ñooy ñooñ caaxaan la, duñ fa taxaw, duñ fa def daar, waaye dañuy romb rek dem. Kon loolu si jikkoy ñi nga xamante ni ñoom lay Yàlla di wax ñoo tudd ibaadu rahmaan ci la bokk. Kon nag lan mooy àtte ki nga xamante ni moom dafa jóg uniquement rek pour dem ci ay caaxaan? Caaxaan nag mooy lépp loo xam ne amul la benn njariñ si àdduna si àllaaxira. Kon jullit daa war a moytu di dem foo xamante ni ay caaxaan yi kese kese nga fa nekk. Niki noonu dañuy ñaan seen borom, te ñaan Yàlla moom moo ko digle, moo ne ud'uuni astajib lakum, na ngeen ma ñaan man ma may leen. Moo tax dañuy ñaan ñoom di ñaan ne yow Yàlla ñu ngi lay ñaan Yàlla nga ñu may suñuy soxna ak suñuy doom ak suñuy sët, Yàlla nga ñu may ñi nekk ñoo xamante ni dañuy seddal suñu xol. Njaboot bu sedd xol nag nekkul ne mooy koo xamante ni dafa am ay milliards wala dafa am ay teraanga àdduna ak àllaaxira, déedéet. Waaye njaboot buy sedd xol dëgg mooy koo xamante ni dafa tënku ci diine islam, tënku ci njub. Waajur bu nekk bëgg na am njaboot, waaye bëgg na njaboot boo xamante ni du njaboot bu koy gàccaal, njaboot boo xamante ni fu ñu ko seet sa waajur mën a siggi, mooy la nga tënku ci diine, tënku ci lislaam. Kooku mooy njaboot bi nga xamante ni mooy njaboot boo xamante ni day sedd xol. Ñoom ibaadu rahmaan yi bokk na ci seeni melokaan yi leen Yàlla taggee, dañuy ñaan Yàlla naan ko yow Yàlla ñu ngi lay ñaan Yàlla nga ñu may ay soxna ak ay doom ak ay sët yoo xamante ni day sedd suñu xol. Kon loolu jullit bu nekk war nga di ko ñaan. Ba tey bokk na seen jikko yi, ida dukkiru bi ayaati rabbihim lam yaqiru alayha summan wa umyaana. Bu ñuy dem ba jàng alquran wala ñu fàttali leen aaya Yàlla yi, duñ ko romb rek mel ni ñoo xamante ni dañoo gumba wala dañoo tax. Fu ñu dégg aaya alquran rek dina am lu mu def seen xol, dina jeexital si ñoom, yokk si ñoom ragal Yàlla, yokk si ñoom gën a gëm Yàlla. Waaye duñ dégg aaya alquran comme ñu bëri si nit ñi wala ñu bëri si jullit ñi, dañuy Déglu alquran ji rek muy romb nga dem te doo ci bàyyi benn xel. Loolu mu ne du jikkoy ibaadu Rahmaan. Fu ñu jàngee alquran wala ñu jàngal leen ko wala fu ñu mënti déggee laay Yàlla yi rek, màggaayu Yàlla la leen ñu fàttali ba tax seen xol yi dollee ko ragal Yàlla, seen xol yi daga dollee ko tiit ci màggaay ak Yàlla yi. Waaye duñ ko romb rek mel ni ñoo xamante ni dañoo gumba wala dañoo tëx. Kon jikko yooyu moom la Yàlla taggee wala moom la Yàlla wax ne ñoom ñooy ibaadu Rahmaan yi nga xamante ni képp ku ko mel rek ak foo mën di bokk, yow Yàlla tuddee na la ibaadu Rahmaan. Sénégal kay ñoom ñoo ko tuddee benn groupe wala benn mbooloo rek ne ñoo ñooy ibaadu Rahmaan. Waaye jikko yi ñi fi wax, képp ku nekk ci yow, foo mën di bokk, xamal ne Yàlla boole na la si ibaadu Rahmaan yi. Mooy ñoo xamante ni dañuy modeste seeni dox, duñu rëy rëylu, saa bu ñu rombee ay caaxaan dañ koy romb, duñu rey bakkan bu Yàlla xaraamal, duñ njaaloo, duñ seedee ay fen. Saa bu ñu déggee ay Yàlla yi dañ siy taxaw mu yokk leen ay ngëm, waaye duñ ko romb rek mel ni ñu gumba. Waaye tamit dañuy ñaan Yàlla di leen musal si mbugalam safara, ndax mbugalam safara ku si mucc rek mooy fawzul mubin, noonu la ko Yàlla tuddee si alquran, mooy gañe bu mag gi wala mooy mucc bu rëy a rëy bu mag boo xamante ni képp ku nekk jullit rek loolu ngay ñaan ci safara. Kon nag nañ fexee am ay jikkooy ibaadu Rahman buñ buggee bokk si ñi nga xamante ni Yàlla tuddee nañ leen. Yàlla ñu Yàlla may dégg topp, luñ si wax mu jub Yàlla na ko Yàlla ful, lu si dëng Yàlla na ko Yàlla jégal, Yàlla gën ñoo xiir ci lislaam bi ak ci diine ji. Wa ma zalika ala llahi bi aziz. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أبى الله أن أصوم إلى غير شيخنا.